Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la soxna Mame Diarra Diouf, ñu di ko wax jëwriñ. Man ab ndonga laa woon ci daara ji. Ginnaaw bi ma fi génnee ci la ma daara ji jël. Jamono bi dama fiy jàngale, ab jàngalekat la. Lool de ma dana xawa kii lool, ndax xam naa jàpp taxul ñu jàpp ko daal. Waaye 2015 ba léegi moom ñu ngi am ay xale yu ñu sun borom di dimbalee ñuy génne ci sun loxo. Nekkin wi moom wax dëgg nekk na nekkin wu doy waar, wax dëgg macha Allah, taw feexe na lool daal, ndax barab la boo xam ne comme dañ fiy sàkkoo xam-xam, te néew na barab yoo xam ne gis nga ñu fay sàkkoo xam-xam ba noppi, te yow xam-xam biñ lay bi ñuy def ci yow amul ci lenn loo xam ne yow yaa ngi ko cay fay. Waaye ba tey li war ci yow ñoom dañuy wëlbatikuwaat di ko def, moo xam sol gi la, moo xam lekk gi la, moo xam naan gi la, ba ci faj bi sax ñoom ñoo la koy defal. Wax dëgg lool moom gis naa ne néew na nekkin yu ko gën a taw féexe. Wax dëgg nekkin wu taw féexe la moom, macha Allah. Te lépp ànd na tamit ak yërmande. Te ñi koy def ci ñun jamono bi daara ji tijjee ba léegi, gis nañ ne dañ ciy ànd ak cawarte akub yéene akub bëgg ñu ak diñu jàppale bu baax a baax. Wax dëgg macha Allah, ñoom ñëpp xanaa ñu di leen ñaanal rek suñ boroom, li commencé ci kilifa gu mag muy sëñ bi ba ci ñim ko teg ci seen loxo, ñoom ñëpp ñu di leen ñaanal suñ boroom gën leen a dëgëral te gën leen a kàttana ba yéene ji ñu am ci ñun suñ boroom defal leen ci lu kawe seen yoon. Ndax wax dëgg ñun ñi fi nekk di jàngale waat tamit gis nañ ne nañ ñu yore woon noonu lañ ñu yoree ba jamono bi. Wax dëgg ñu ci sant bu baax, di leen ci sant xabaar.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Sangub jigéen ñi ci dunya